Jàngale Sëriñ Tuubaa ci fiq moom, ndax dëppoo na ak Imam Malik ci julli ak ki bàyyi julleeg yooyu, Sëriñ Tuubaa lan la ci wax ci jàngaleem ci fiq?
Njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci fiq, ndax dëppoo na ak imam Malik ci ban fànn?
Waaw.
Ak ci
wala am nañ uute de, maanaam ci seen fiq ci wàllu julli, ku bàyyi julli, ku nii la ñuy jullee, maanaam Sëñ Tuubaa am na beneen déggin bu bees, wala moom li imam Malik waxoon ñoom dañ fi wuute? Parce que xam nga Seexu Tijaan wuutee na ak imam Malik masala taf mu génnewut ko ci mazhabu Malik yi. Cheikh Ahmadou Bamba nag faqihu la woon boo xam ne amut morom ci àdduna, fañ jëm Yàllaa fa xam morom, man xaw ma ko. Ma ne ndax wuute neen wala moom lam fekkoon ci Malik rek la bàyyi?
Dafa am lu ñu tuddee maanaam taqlid. Xam nga taqlid mooy topp madhab wala tënku ci benn madhab, roy benn madhab. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu maliki la woon, comme ni nga xamee mag ñu bari fii madhab Malik moo fi gënoon tasaaroo. Waaye loolu firndewul ni Sëriñ Tuubaa day def li ñu tuddee taqlidul ama, maanaam topp taqlidul ama, maanaam jël maanaam madhabu Malik ci bépp masala. Loolu même fekkee ne gisuñ njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wuute, waaye Sëriñ Tuubaa ëppante naag ci koo xam ne cheikhu tarbiya la, cheikhu tarqiya la, kàng fóor la ci xam-xamu sharia, kàng fóor la ci xam-xam xaqiqa, kooku ëppante naag di def taqlidul ama ci alimam Malik. Kon Sëriñ Tuubaa madhab Malik la doon topp. Boo wax na Sëriñ Masamba, ñëw na ci benn risaala mu wax Sëriñ Masamba ne ko maa ngi leen di dénk madhab Malik, ndax mooy madhab bi nga xam ne dafa laab, mooy madhab bu set. Teewul nag loolu, teewul nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yeneen madhab yépp da ko jàppe woon madhabam. Exemple boo am na ci xasida mi fu muy waxee ni a'immati fi fiq a'immati fi lfiqhi malikul Ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. A'immati fi lfiqhi malikul Ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. Maanaa Sëriñ Tuubaa nee na samay aimma ci fiq mooy imam Malik ak imam Shafii ak imam Ahmad. Ak boo xoolee ci même xasida mi sax léegi-léegi ñoom seen ñeent ñëpp lay jëlandoo toftale loon ci même xasida yi muy tawassule bi malikin dhil madaya shafii abi xanifatin ahmadil mahmudi yallahu. Da ngay gis ne fee waxoon na ne samay njiit ci fiq mooy ñeent ñi ñëpp. Bi muy dénk Sëriñ Masamba li mu ko wax mooy maa ngi lay dénk fiqhul Malik. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu madhab Maalik la doon topp, waaye nekkutoon koo xam ne taqlidul nekkutoon koo xam ne day def taqlidul ama, maanaam topp gumba ci madhab, comme ni ko ñenn ci borom yu njëkkee daan defee, nga xam ne léegi-léegi mën nañoo topp ci madhab Malik, léegi-léegi dalil gën a nekkee raajix ci madhab Ahmad ibn Hanbal, ñi daal di topp madhab Malik. Loolu Sëriñ Tuubaa moom fekk maanaam fekk ko ci, te it kawent ëppante nag loolu nag ci lañ xam, wallahu a'lam.
Ndax nit ki bàyyi julli mën na askanoo ci Sëñ Tuubaa la bokk te muy dëgg, wala képp ku bàyyi julli rek bokkul ci Sëñ Tuubaa?
Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu li mu jàngale ci ay téeréem, nga xam ne moom moo ko jàngale, waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qat'an. Xoola Malik, bàyyi leen ba ci kanam a kanam, dégg ba ci kanam a kanam tuuti, dama xaw a jàpp. Sëñ Tuubaa li mu jàngale mooy waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qat'an wuqiita labsa bidikri wassunnati wal ijmaaci wa man yakun minha ala imtinaaci jaxdan laha fa huwa kal murtaddi, maanaam fi lxukma yustadaabu jimal addi. Maanaam Sëñ Tuubaa li mu jàngale ci bind ko ci téere mooy na nga xam yow jullit bi ci ne julli moom farata la ci alquran ak ci sunna Sëñ Tuubaa alayhi salaam ak ci dëppoog borom xam-xam yi. Mu ne képp koo xam ne da koo bàyyi ba pare daal di koy weddi, nga xam ne daa boole ñaar, képp koo xam ne daa bàyyi, képp koo Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mu ne képp koo xam ne dafa bàyyi julli ba pare yemul ci bàyyi gi, da koo bàyyi ba pare boole ca daal di weddi ne julli warul, Yàlla farataalu ko. Xam nga kii daa boole ñaar, daa boole ni julli du ko def ba pare nag daal di lànk ne du farata, maanaam Yàlla farataalu ko. Sëñ Tuubaa nee na kooku ab atteem dañ koy nigal ci sharia, dañ koy nigal 3 fan. Fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtuluhu bi sayfi shariatu nabi. Maanaam kooku bu fekkee 3 fan may nañ ko, bu fekkee tuub na dañ koy bàyyi, bu fekkee tuubut nag shariatu nabi da koy faat. Mu indaat keneen, wa man aqarra Maam ki nga xam ne daa bàyyi julli ba pare nag daa ne julli Yàlla fa. Waaw, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko bind. Maanaam moo ni ki nga xam ne daa bàyyi julli ba pare daan ne Yàlla farataal, ba pare daal di gëm ne Yàlla farataalu ko, maanaam gëm ne julli du farata. Daa boole ñaar la wax nag, lu jar bàyyi xel, daa bàyyi julli ba pare nag boole ñaar, Yàlla du farata ba pare nag du ko def. Kii la Sëriñ Tuubaa wax ne kooku ab atteem ci sharia mooy da koy rey. Xam nga fekkoon ni man mii mu sàggan mii nga xam ne léeg-léeg man damaa toog ñaari fan du ma julli wala mu bàyyi julli, fekk gëm naa ne julli farata la waaye dama ko bàyyi rek, kooku Sëriñ Tuubaa taxul muy wax. Waaye ki nga xam ne da koo bàyyi ba pare nag gëm ne du farata, mu daal di indi ab atteem nag, walaysa yuxsalu walaysa yukfanu wala lahu salaatu laysa yudfanu. Maanaam buñ ko faatee pare deesu ko sang, deesu ko sang, deesu ko suur ci armeeri jullit. Fi lmuslimina fal imaamu yursilu shaxsan yuwaarihi. Maanaam Yàlla imaam mooy ji mooy yebal nit rek mu dem. Lii la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bind ci mbindam, jàngal ko doomi aadama yi. Sëriñ Tuubaa lii la wax ci julli. Lii la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bind ci mbindam, ñu jàng ko ci am mbindam, radiyallahu anhu wa arda.
Macha Allah, muy xam-xam. Léegi kon waxi Sëriñ Tuubaa moom leen gëm te dégg nañ ko ci yow, kon mën nañu jàpp ne Baay Faal yi askanewoo Sëñ Bamba di bañ a julli di bàyyi julli, ñoom bokkuñ ci Sëñ Bamba, duñ ay murit.
Déedéet, waxuma loolu, waxuma loolu, waxuma loolu, waxuma loolu. Maanaam dama ni ci bindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom lii la Sëriñ Tuubaa jàngale.
Waa léegi mu am mbooloo mu topp Sëñ Bamba.
Xam nga jekki-jekki ci diine sharia attaqué benn jëmm.
Mbooloo Non, du benn jëmm, maanaam ñu ngi wax ci fiq ngay boroom xam-xam, te xam-xam dafay ànd ak sañ-sañu wax dëgg.
Yéen am waaw. Ah
Dama jàpp ne ci borom ci waaw, kon nga bokk ci ñuy góorgóorlu. Léegi nga wax li Sëriñ Bamba wax, am mbooloo mu askanoo Sëñ Bamba te duñ julli, kon ñooñu bokkuñ ci Sëñ Tuuba.
Maanaam diw bokkut ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, loolu bokkut ci njàngaleem sharia, bokkut ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Njàngaleem Sëriñ Tuubaa, xam nga maanaam li sun lan la suñ borom wax: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Sëriñ Tuubaa radiyallahu lim jàngale mooy nit ki bu fekkee da ngay jàngale da nga koy teg ci xikma. Doo jàngale pare nag ginnaaw bi masala bi saxee nañ ko jël dóor ko kuréelu sàngam ne yéen kon bokkoo leen ci. Déedéet. Xikma li mu jàngale mooy da ngay jàngale li sharia nopp, li sharia jàngale, jàngale Sëriñ Tuubaa jàngale, yem ci. Loolu xikma ji suñu borom digaloon Yonent bi alayhi salaam, loolu la wax. Waaye ba pare nag jël ko comme exemple, ma wax jenn laaya daane suñu borom bi tabaaraka taala nee na ñi nga xam ne dañuy julli te bu ñuy julli duñ teewlu julli gi, danañ dugg sawara ci xuuru sawara wu rëy. Ba pare nag dem jël commerçant bi nga xam ne bi muy julli mi ngi gestu, ba pare ma daan ne ko kon yow da ngaa bokk ci ñii. Loolu beneen atte la boo xam ne sharia dëgg na lu ko. Ginnaaw boo saxalee ab atte da nga koy bàyyi noona, da ngay saxal ne lii la Sëriñ Tuubaa jàngale ak ko ci benn kuréel ne yéen bokkoo leen ci yoon wi, wala ñu am lu ñuy def ñoo xam ne ñoom am na fuñ ko ta'wiile teg ca lañ wax ne yéen bokkoo leen ci nangam wala bokkoo leen ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu. Loolu beneen atte la boo xam ne du jàngaleem sharia, wala ilmu inda Allahi tabaraka wa taala.
Xam nga ci sa présentation yow da nga saxal kuréel. Ci sa présentation yow da nga saxal ne mazhabu maliki nga. Kon yow saxar nga kuréelu mazhab, nga saxal soufisme, saxal nga kuréel ci biir lislaam, nga saxal ne yow murid nga.
Aca.
Kon saxal nga kuréel. Ci saxal boobu nga saxal ko yow, ci laa sukkandiku laaj la borom kuréel ga lan la wax ci julli, nga wax xam-xam bu leer.
Waaw.
Kon sa xam-xam boobu buñ ci sukkandikoo, képp ku mu mën a doon ku bàyyi li borom kuréel ga bind muy xam-xam bu leer ta nga tari ko, kooku ak ñooñu dóoruñ kenn, mais kon ñooñu bokkuñ ci njàngale nii. Maanaam xam-xam moom day leer pour ñu dégg ko. Xam nga tey su ma taxawoon man Cheikh Ahmed,
Sëriñ Tuuba
ma ne su ma taxawoon man Cheikh Ahmed ma ne gëmatuma julli, bàyyi naa julli, xam-xam may na la nga ne Cheikh Ahmed nii kat du jullit, te fekk dóorooma ci kaw kenn, waaye dëgg nga wax, ku bàyyi julli da doonatul jullit.
waaw.
Kon Serigne Touba su amee mbooloo mu tënku ci ñoom te yow nga bokk ci, mu bind lislaam wax, kon mën nañu jàpp ci wax jooju nga wax ne képp ku dul julli bokkul ci lii Serigne Touba bind.
Jël tudd tudd.
Loolu mën nañ ko jàpp, wala dañuy doon na fekku xam-xam rek ne lii la la lii la la suñu yoon nekkul.
Déedéet, déedéet, déedéet. Naafiqu xam-xam ak xikmay xam-xam du ñoon róota, bokkuñu. Maam nit koo xam ne ci xam-xam da ci doy xikma gi suñu borom digle. Sax suñu borom li mu wax dafa leer: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati xasana. Xarañte xam-xam ak naafiqu xam-xam du yoon róota, bokkuñu. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu lii la jàngale ci julli, loolu la ñuy jàngale. Waaye nag ginnaaw bi ñu saxalee waxi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu pare jël benn jëmm ne ko Sëñ Tuubaa lii mu wax mooy dal ci sa kaw, loolu beneen atte la boo xam ne du njàngaleem sharia yi. Naam, loolu mooy tontu li ci gàttal, ci tënk.
Non, jëluma jëmm léegi, bàyyi naa jëmm léegi, jëluñ benn jëmm, ci masala mi laa ne. Ci masala mi.
Kay, très bien, très bien.
Masala mi mën naa jàpp ne kon képp ku dul julli bokkul ci yoon wi Sëriñ Tuubaa nekk, ndax mën naa jàpp loolu?
Képp koo xam ne doo julli ba pare nag wax li ci Sëñ Tuubaa teg, ba pare nag ngi weddi ne julli daa nekkul farata, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ne lii mooy sab atte ci sharia.
Waaw. Kon ku wax ne yow doo julli doo woor, loolu nekk benn organisation, ñëpp dëppoo ne duñ julli duñu woor, kon ñooñu bokkuñ ci Sëriñ Tuubaa, waaye rey leen ci jaar sariya dagan ak ku mën a doon.
Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne dangaa bàyyi julli ba pare wax ne nag julli daa nekkul farata ci bépp jullit, lii mooy sab atte ci sharia.
Loolu leer na. Kon mun nañ cee déggee ne Baay Faal yi moom bokkuñ ci.
Tayib.
Léegi ma ñëw ci beneen laajte balaa ñuy dugg ci
Nga ne.
li ma bëgg a laajte mooy tey ci yoonu murit bi nga xam ne ci nga bokk, macha allah, nga doon ndaw luy góorgóorlu, ñu am yaakaar ci yow, avenir mu ngi sa kanam, yàlla na ko yàlla gën a leeral incha allah.
Waaw,
Jigéen dafa nekk njiit ci yoonu murit, di nangu jébbal, di def ay ziyaare, ay gàmmu, ay màggal ci biir yoonu murit. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon na ci lu valable la ci yoonu murit wala valable? Jigéen rek la ñuy wax, maanaam masala la ñuy laajte. Comme tey nit ñëwoon na la bu ma gisee régal, mais yoonu muritu Sëriñ Tuubaa jigéen nekk ci njiit di nangu njébbal, ay góor di jébbalu ci moom di ko jox loxo, loolu ci yoon wi la bokk wala Sëriñ Tuubaa da cee mànd, wala yow sa sañsaan mayu la nga wax?
gisuma ci lu ci Sëñ Tuubaa bind, awma ci xam-xam, wallahu a'lam. Gisuma ci lu Sëñ Tuubaa wax di ca saxal wala di ca dàq, awma ci xam-xam, wallahu a'lam. Ci sharia nag laa wax, ci bu dee ci sharia jigéen ci lislaam, ci shariatul islamiya, jigéen du nekk njiit ci ay béréb yu bëree bëri, bokk na ci julli.
Yéen cantaakoo di topp Aïda Diallo, déglu leen, kii xam-xam la am, lu leer lay wax, waxut kenn nag, moom masala rek lay wax.
Loolu jigéen du ci nekk njiit. De taxawal, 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 xaara, taxawal, taxawal. C'est Ahmed, faaw ñu am lu ñu leeral. Maanaam man waxuma ak ab kuréel, waxuma ak diw sàngam mu askano ci yoonu murit.
Non, waxuma ñooñ nga wax de. Non, su ma wax leer na de, yaa Seydi, dama ne yow masala nga wax, man su ma wax leer dama ne yow masala nga wax, ma ne cantaakoon yi topp Aïda Diallo kaay leen déglu masala, kii waxut kenn, masala la wax ci sariya.
Waaw, maanaam daa bokkut ci xikma sharia. Sharia day bañ ñi wax benn masala nga ni diw doomi diw kay déglu, ndax loolu boo ko waxee même ba waxul yaa moom masala bi boobu da nga ko accusé. Loolu daa bokkut ci njàngaleem sharia, bokkut ci xikma. Maanaam ñun li ñuy wax mooy ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ci bindam ci saxal wala dàq jigéen nekk njiit ci shariatul islamiya, jiite ay góor. Man sama jëmm gisuma fi Sëñ Tuubaa bindee mu saxal ci wala mu dàq ci, man de gisuma ko moom. Amaana man maa ko gisul, am na keneen ko gis, sama xam-xam àggul ci, ndax man sama
Waaye sariya moom da koo bañ, waaye sariya da koo bañ, sariya da koo bañ.
sharia ji mu bañ mooy jigéen di nekk njiit ci julli. Julli jigéen du ci nekk njiit, loolu benn la. Bu dee ci xam-xamu sharia, jigéen mën naa jiite ay góor gën leen a xam sharia, ñu teg ko ci seen kanam di jànge ci moom. Dañuy wax ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, ñu bari ci ñoom ci saxaaba yi daan nañ ñëw ci ñoom di berlu ci moom ay masalay miraas. Mu toog ci maanaam ci bank boo xam ne saxaaba yi dañuy toog ci ginnaaw, loolu riwaaye nañ ko, ñu koy laaj ay masala. Comme ni nga xamee ni booy jàng siyaru a'laami nubala, da nga gis ay jigéen yoo xam ne ay boroomi xam-xam yu mag lañ woon, yoo xam ne boroom xam-xam yiñ gën a xam ko demee ne al imaamu Nawawi rahmatullahi alayhi, dañuy ñëw toog ci seen kàggu di jàng xam-xam. Ci zahir ñoom dañuy nekk njiit ci xam-xam. Kon jigéen du nekk njiit. Fan la ko sharia bañee? Mooy ci julli. Bu dee ci julli jigéen du nekk njiit, loolu moom lu ma xam la.
Waaye nag kanta nekk njiit jiite ay góor ci masalay xam-xam wala ci jotaayub xam-xam, loolu gis nañ ko ca taarixul islam, bala ay boroomi xam-xam ku demee ne alimaam Nawawi bokk na ci ña ko daan, bokk na ci ñam daan dem di jàng ci ñoom, mooy benn jigéen bu ñuy wax soxna Aïsatu as-Sayyidi radiyallahu anha.
Macha allah, foofu moom tontu bi leer na. Léegi da nga wax nga ne l'islam dafay bañ benn masal ñu tudd ci nit wala tudd ci mbooloo, loolu nga wax wala waxoo loolu?
De dama ne bépp masala boo xam ne dañ koy jaaree ba yëkkati lislaami nit ba takfiir ko wala génne ko lislaam wala ba def ko nitu bidaa, nga leeral masala bi pare daal di tudd jëmmu, daal ne diw nangam la, ginnaaw bi ñu leeralee nangam ak nangam, loolu bokkut ci xikmay sharia.
Léegi kon lan moo tax yow nga jëfandikoo charia, jël benn jullit bu mel ni yow muy Cheikh Baye Niass, wax wax ya nga wax ci moom, jël beneen jullit bu mel ni Cheikh Mbacke Sakho wax la nga wax ci moom, te ma tudd Baye Fall bu dul julli nga ne sa yoon nekkut ci, ma tudd Aïda Diallo buy njiit nga ne sa yoon nekkut ci. Loolu lan moo tax nga seppi Cheikh Baye ak Cheikh Mbacke Sakho di leen attaqué ba tuddee leen sindiq faasiq? Wax ya nga wax yëpp xam nga ko, dégg naa ko. Léegi Baye Fall waxoo, Aïda Diallo waxoo, diggante boobu attaque ñi te attaqué woon ñi, loolu lan la? Sariya moo ko maye wala mayewu?
C'est Ahmed, maa ngi lay ziyaara. Laaj nga laaj bi am solo. Bi ci njëkk da ngaa wax ne Cheikh Baye dama ko tuddee ko zindiq, lu ne ma tuddee ko ko. Yow yaa ne maa wax ne Cheikh Baye zindiq la, man maa ko wax. Cheikh Ahmed, bismillah, war ma génnee ma pare bi fi ma ko waxee.
Li nga wax yëpp mënuma koo génne.
Suñ borom nee na: yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum eesh naadimin. Maanaam bu leen nit indilee ab xibaar na ngeen ko vérifier. Yow ñaara mën a am, damay laaj bala maa tontu bay, dangaa dégg ma wax ko wala dañ laa jottal ne Xaadim Njaay wax na Cheikh Baye nangam ak Mbàkke Sakho nangam? Naa bàyyi Mbàkke Sakho, nañ njëkkee ci Cheikh Baye ba pare.
Non, li
Da nga koo dégg wala yaa ko dégg wala dañ la ko jottali?
Non, laajte bi ma réformé waat laajte bi nga dégg ko bu baax. Danga wax masala nga ne charia dafa am lu mu bañ.
Comprendre naa laaj bi, jërul di baamuwaat, comprendre naa ko. Maanaam sharia day bañ ginnaaw boo saxalee masala bi pare laa wax.
Non, dama koy baamuwaat ndax maa man damay wax ni ma bëgg a waxee, yow soo paree nga wax ni nga bëgg a waxee, mais man du ma contrôler nooy waxee parce que sa droit la, mais man ni may waxee kenn du ko contrôler. Danga may may ma wax wala ma noppi nga wax, mais nii nga war a waxee du nekk.
Amul benn Amul
Jazakallahu xayran yaa Seydi. Léegi li may wax mooy yow dama indi Baay Faal yu dul julli, amoo ci benn kàddu, waxoo ci dara.
amul benn problème.
Ma indi Aïda Diallo mi nekk njiit ci biir yooni murit ak lislaam, amoo ci benn kàddu. Waaye Cheikh Baye mi nga xam ne moom waxam lay wax, am nga ci kàddu ba wax ca la nga ca wax. Mbacke Sakho waxam lay wax, am nga ci kàddu ba am ca la ngay wax, la nga wax yow ak yang ca wax yépp ci ay audio ak vidéo ak ci live. Léegi lan moo tax nga am sañ-sañ bii ci Cheikh Mbacke Sakho ak Cheikh Baye? Léegi génnee naa yaa wax li yëg la le, waaye xam nga li nga wax. Léegi néew ma yaa wax benn baat ba pare amoo sañ-sañi dëggal yow sa bopp ne Baye Fall yi bàyyi julli duñ ay jullit. Lu tax loolu? Maanaam distance bi diggante boobu, lu tax nga noppi ci ñii wax ci ñii?
Alors xam naa wolof yi dañuy wax ne bala nga ni naam ne fa. Xam naa bu fekk gannaaw pare nga danga may may ma wax ni ma bëggee. Wolof yi dañuy wax ne bala nga ni naam ne fa.
Ah, bismillah, jëlal jëlal, waxal ba doyal.
Alors wolof yi dañuy wax ne bala nga ni naam ne fa, maanaam boo nee ma bi ci njëkk da nga ne ma danga maa dugal ci Baye Fall nangam ak nangam, ma ne la tudd ñu fi ay Baye Fall. Maanaam da nga maa laaj ci xam-xam, comme masala xam-xam la nga may laaj lan mooy ku dul julli, ma ne la Sëñ Tuubaa de lii la bind. Sëñ Tuubaa nee ne wa'lam bi anna salawaati alxamsa faridatun qat'an wuqiita labsa, tari la ay bayit firil la ko, lii la bind yem ca, te loolu xam-xam mayee. Nga laaj ma lan mooy atteb sharia ci jigéen, lan mooy atteb sharia ci jigéen, man ne la jigéen day bu dee bindum Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak saxal ak dàq, man téemaguma ko wala kon teewlu ma ko, amaana ba tiim ko teewlu ma ko, amaana keneen teewlu na ko, kooku am naa ci ngànt. Waaye bu dee ci sharia moom yi nga xam ne moom jigéen mënu caa jiite ay góor te borom ko dëppoo ci mooy julli. Kanta jiite ay góor ci buntu xam-xam laabirante ci xam-xam ak sàkku xam-xam, jigéen mën na caa jiite góor bu leen ëppee xam-xam. Nga daan ne kon ma ne si soo déggee ne nanga ma ne ko loolu soo déggin la, waaye waxuma ko ndax xam buntu xam-xam mayewul nga traité benn masala pare nag daal di diw masala bi yow yaa ko moom, kon yow kéefar nga wala nitu bi daa nga wala génn nga ci nangam, loolu buntu xam-xam mayewu ko. Loolu benn la.
Nga laaj ma daan ne ma kon léegi lan moo tax bu dee ci Cheikh Baye Niass nga mën koo nangam. Yaa ngi may dégg, Cheikh Ahmad? Cheikh Ahmad, yaa may dégg? Salaamaaleykum.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax, dama doon takk kas kii day togg.
Alors nga laaj ma ne kon léegi yow maanaam du caagéen daa am maam lee dama caa tontu ba mu leer nañ. Nga laaj ma léegi du caagéen léegi lan mooy sa gis-gis ci Cheikh Baye Niass ak lan moo tax Cheikh Baye Niass bi nga ñëwee nga wax ko nangam, dangaa njëkk a wax ba dangaa jëfandikoo baatu zindiq, deuxième fois bi nga daan ne léegi tuutuma benn baat. Dellu ginnaaw googu ana lan moo ko waral?
Non, waxuma la luy sa gis-gis ci Cheikh Baye.
Loolu benn la. Ñaareel bi moo di Cheikh Baye Niass, man waxuma ne Cheikh Baye Niass
Non, loolu du suma laajte. Loolu non, attends, loolu dama lay bàyyi nga continuer, waxuma la luy sa gis-gis ci Cheikh Baye, waxuma loolu.
déedéet, da nga ne ma
Mais continuer, mais waxuma loolu. Laajuma sa gis-gis ci Cheikh Baye, loolu musul nekk suma laaj.
Waaw, xam naa léegi moo dama juum, xam naa sabqul
Donc non, sabqul lisaan la, continuer.
xam naa ni sabqul lisaan la, sama làmmiñ yi mu
Maa ngi jégalu yaa Seydi, continuer.
Sabqul lisaan la, làmmiñ wër ci la, làmmiñ wër ci. Li mu bëggoon wax mooy dangaa wax ne man Cheikh Baye li nga ko wax lépp, Cheikh Baye li nga ko wax ak Mbacke Sakho, loolu laa bëggoon wax far daan ne gis sa gis si Baye, man maa juum, sabqul lisaan.
C'est bon.
Alors Cheikh Baye, man Cheikh Baye man waxuma ko Cheikh Baye zindiq la, waxuma ne Cheikh Baye ab yéefar la.
C'est bon.
Cheikh Baye ab sufiyank la boo xam ne ay jamono ci ginnaaw daan défendre tasawuf, ñu naw ko lool nag, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala lam jot a liggéeyal tasawuf Yàlla na Yàlla nangu te mu bañ a doon ëppande yowmal xiyaam. Loolu moom ñëpp di ko rafetlu. Mu yàggee défendre tasawuf entre jàkkaaroog adiya u salafiya yi. Waaye bi jamono doxee ba mu tabbi ci ay njaaxum ak ay njombe, ay njuumte, ca laa taalif ak xasida laa taalif.
Mën naa la laaj balaa ngay continuer?
Lee am ñu ma tudd, dafa am ñu ma tudd.
Man mën naa la laaj dara balaa ngay continuer wala ma may la nga wax?
Mansour Kayaani Am nga ci man mën naa nekk.
Ndax njaaxum ci lislaam weesu na bàyyi julli wala weesuwut ko?
Bismillah, laajal.
Soo paree nga continuer, loolu rek mooy suma laaj. Ndax njaaxum ci lislaam weesu na bàyyi julli ne fang ne dang, doo julli doo woor, wala am na lu ko gën a bon ci lislaam?
Bàyyi julli te Bàyyi julli te tegoo ko fenn ci sharia, tegoo ko fi, amul fenn foo ko teg it, amul benn tawil boo ko teg, loolu ci sharia moom njaaxum la. Waaye am na njaaxum bu ko féete kaw nag, effectivement am na njaaxum bu ko féete kaw. Nee xam nga ban njaaxum la? Mooy dajji asasiyaatu sharia, maanaam am na yu gën a kawe julli. Xam nga la moo gën a kawe julli? Mooy gëm borom bi taala.
Ci lislaam.
Su borom daa wax ne alif lam mim dalika alkitab l'islam. Waaw, am na njaaxum bu gën a kawe bàyyi julli, am na waaw. Xam nga bay mooy ban njaaxum?
Bisimilah.
Mooy wax gi Cheikh Baye wax ni mbugulum bàmmeel ay caaxaan la. Mooy njaaxum bi gën a rëy, moo gën a rëy. Xam nga lu tax? Laaj la, xam nga la mooy dalil bi? Alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilghayb wa yuqimuuna alsalata mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun. Sadaqallahu azim. Suñ borom daa wax ni melokaani ñi gëm borom bi tabaraka wa taala da caa bokk mooy dañuy gëm xëyb. Borom xoolee ñu wax ne bi maa unzila, maa gim jëfandikoo day dugalaale lépp loo xam ne yi desam dañu ko xibaar te ñu war koo gëm ci suñ borom bi tabaraka wa taala tam aju ci xëyb, mbugulum bàmmeel ca la bokk. Jibril bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy laaj, yonent bi alayhi salaam daal di koy laaj lan mooy al iman, lan mooy gëm Yàlla. Mooy gëm, da ko wax ñett juróom benn: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc. Bis penc boobu borom xam dañoo wax ne ñaar la, bu ndaw ak bu mag, muy mbugalum bàmmeel. Dajji mbugalum bàmmeel tam bokk ci ponk iman moo gën a nekk aw njombeeku njaaxum bàyyi julli.
Maanaam su ma la déggee, bi Jibril di wax yonent bi boolewu ci mbugali bàmmeel, waaye borom xam-xam yee ko ci boole, loolu nga wax yow.
Jibril bi muy xibaar yu asam li mu ci boole mooy gëm bis penc. Bis penc gi nag la borom xam-xam lislaam yi dëpp.
Gëm bis penc.
Waa gëm bis penc, yonent bi alayhi salaam moo waxaat ne bis penc booba ñaar la. Bis penc mooy bi njëkk mooy bàmmeel, mooy bis penc bu ndaw. Idil qiyaamatu qiyaamataani suxra mamaat.
Yonent bi su ko waxee mooy hadis la.
Effectivement.
Ok, léegi waaye bi ko Jibril di wax moom daf waxut ko mbugali bàmmeel, daf ko ne bis penc, fa la Jibril yam. Yow yaa jàng ci hadis ne yonentu moo tàqale bis penc ci ñaar, muy mbugalu bàmmeel ak yowmal xiyam bi nga xam ne ñun ñëpp fa leen jëm. Ñiy déglu ndax mën nañu am référence su hadis pour gëstu ko wér na wala wérut wala teewlu woo ko?
Maanaam xadis bi mi ngi ci musnadu Ahmad ibn Hanbal. Xam naa bu fekkee ci kanam tuuti dinaa ubbi musnadu Ahmad ibn Hanbal daal di koy génne. Actuel nii mi ngi ci musnadu Ahmad ibn Hanbal, xam naa ci kanam tuuti bu fekkee danañ ko soxla. Alors kon ci gàttal weddi mbugalum xam naa.
Xam nga Dañuy sori wante nag, yow da ngay wax ba pare ma door laa jot, moo tax léegi-léegi muy dagg.
Maa ngi woon ci yoon.
Léegi man maa ngi noppi, nga continuer, parce que damay wax ba pare yow nga door koo jot.
Alors D'accord, léegi ma jàllale la ci question bu njëkk bi lay bañ ñu fàtte ko.
Réseau bi la.
Lan moo tax nga noppi ci wax ci ñee? Cheikh Baye waxuma ko zindiq la, benn. Waxuma Cheikh Baye yéefar la, ñaar. Waxuma kàccoor la. Xam nga lan laa wax? Damaa wax ne damaa bind xasida ci moom, tàmbalee ko: shullat yaminu muhayyarin wa mudallali timsun talaqa min xabiisin andali in kaana Cheikh Baye da ihtidain bi xadwihim falxusn farun lil juzuri l asfali. Loolu laa wax ba fa xasida ga yam. Waxuma ni Cheikh Baye yéefar la. Man ak moom waxtaan nañ ci benn panel, mu ne ma yow taxé ma nangam ak nangam. Dëgg la. Xam nga lan laa wax? Dama ni Cheikh Baye yoon wi mu nekk bu ci wàññiwut ci ilhaad la jëm. Wax yoon wi mu nekk mooy tàmbal dugg ci mbir yi nga xam ne xëybal di ko jéem a daj, bu ko wàññiwul ci kéefër la jëm. Waaye nag waxuma ne moom ab yéefar la, waxuma la nangam. Wallahi alazim, audio bi Cheikh Baye yor na ko, na la ko tegal wala moo envoyé la ko. Dama ni Cheikhouna Niang Rachid, sa sëriñ bii di déglu ko.
Déglu naa ko.
Waaw kay, Cheikhouna Niang Rachid, sa waa ji day yoon wi ay at ca kanam, ca kanam tuuti, ay at ca kanam laa wax. Fàttewu ma, damaa en tout cas wax naa ca kanam, damaa xam ba xam 2 at laa wax, xaw ma 3 at daal laa fàtte naa loolu. Waaye ca kanam tuuti bu ko bàyyiwul, te loolu laa gëm ba tey jii nag, bu ko bàyyiwul ci kéefër la jëm. Loolu moom amul sikk sàkk, loolu laa wax. Waaye waxuma ni Cheikh Baye yéefar la ndax masala sàngam ak sàngam. Nit woo na ma dama laaj na ma lan mooy atteb ndax ki bàyyi weddi bëgg ma dañ koy takfiir. Ma ne déedéet, desu wax ne yéefar la, jekk-jekk ni diw di yéefar la, déedéet. Am maa lu aj ci Mbàkke Saaxo, kooku daa génn diine ji. Kooku maanaam mbir mi du masala. Ahmed Cissé, da ngay jaawale masala ak ponk. Masala dafa am lu ñu tuddee masala ci sharia ak ponk. Kee daa génn diine ji. Xam nga kii daa ñëw diine l'islam la jël tege ko côté, sànni ko ca àll ba. Kooku balaa man yonent bi alayhi salaam moo ko njëkk a accusé. Kooku daa génn diine ji, bokk ta Cheikh Baye mii nga xam ne mi ngi ci diine ji moom. Ñaari bokkuñ.
Balaa ñuy continuer foofu, dafa am lu ma ñor.
Ba tey jii
Di nga ñëw ci Cheikh Mbacke Sakho. Lan alquran ba mu jeex dafa am lu dëggal mbugalu bàmmeel wala gisoo ko ci alquran? Ci sariya nga ko ci hadis nga ko gis?
Alxuraan ay aay yu baree bari ñëw ci dëggal mbugalum bàmmeel. Xam nga jan laaya la? Bismillahi rahmaani rahim. Annaaru ca suuratu Gaafir: annaaru yucriduuna alayha guduwa wa ashiya wa yawma taqumu saacatu adxilu ala Firawna ashadda alcadaab. Allahu akbar. Laaya ji ci suuratu Gaafir, ci isbu wa yaa qawm. Lan la suñu borom wax? Firawna ba mu faatoo ak waa këram, annaaru yucraduuna alayha guduwan wa ashiyan. Maanaam Firawna fi mu ne fi'lu mudaari la jëfandikoo. Fi'lu mudaari day teg loo xam ne day am di amaat. Fi mudaari jëfandikoo ci balaaxa foofu suñu borom taala nee na Firawna ak ay ñooñam fa ñu tëdd nii ñoo ngi leen di mbugal suba ngoon. Te bu yowmal qiyaama wa yowma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al adab. Yàlla nee na dañuy wax Firawna dugg leen, dugg leen mbugal ma gën a tar mooy sawara. Kon firnde ne kon ñaari mbugal am na. Mbugal bee mooy mbugal ba ñu nekk, mbugal bee mooy mbugal yowmal qiyaam. Suñ borom daal di saxal ñaari mbugal, muy mbugal ba Firawna nekk nii, sawara sañ nekk nii, ak sawara yowmal qiyaam. Neel benn ca suuratu Nuux, suñ borom lu mu wax?
Léegi suñ borom su ko waxee ci Firawna dafay valable ci ñëpp Wala ci Firawna rek la valable?
Yonent Yàlla Nuux. Suñ borom ji azza wa jalla lay cosaan ci ab laaya mooy lépp loo xam ne am mbugal la boo xam ne Yàlla da koo wax, daal di tudd koosub sàngam, tudd mbugal ba, képp koo xam ne def nga lu mel noonu ci yow la valable. Am na beneen laaya bu gën a leer. Benn aaya la, xaama ñëw ci beneen laaya bi. Suñ borom bi taala day wax ci suuratu Nuux, ci boori mujj ga ñu laaya ji tuddoo sax. Suñ borom nee na yonent Yàlla Nuux ba mu ñaanee boromam tabaraka wa taala ne ko yow nit ñi dañoo dëng, woote naa ba sonn wuyuñ ma, wala tazidi zalimina illa dalala. Lan la suñ borom wax? Mimma xati'atihim ughriqu fa udxilu, mimma xati'atihim ughriqu fa udxilu naara fa lam yajidu lahu min dunillahi ansaara. Suñ borom nee na nitu Nuux ya njuumte yi ñu def, bàkkaar yi ñu def, maanaam njuumte bàkkaar yi ñu def, bàkkaar yooyu moo waral ba dañoo lab ba ñu faatoo rek dañoo dugg sawar directement, te sawar si yowmal qiyaam kenn dugg fa. Suñu borom nee na wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra baid hada ma tuaduna li kulli awabin. Suñu borom waxaat na fa ida jaat tammatu lkubra Yawma idin yatadakkaru al insanu ma saa wa burrizat al jahimu liman yara. Suñ borom xamal nañ ci alquran lu bari bari sawara sa nekk yowmal xiyaam kenn dugg fa. Te fii suñ borom nee na ñoom dañoo faatar dem sawara. Xam nga lan la jëf, ban lettre la suñ borom jëfandikoo? Faa. Faa xam nga lan lay tekki ci lakkiinu arab, ci grammaire? Faa li muy tekki mooy mbir mi daa am rek lee daal di am. Uxriqu fa udxilu, dañoo lab rek dem sawara. Te suñu borom nee na sawara te yowmal xiyaam kenn dugg fa, kon ban sawara lañ nekk? Fa ñu faatoo sawara fa nekk, sawara barzaq, sawara mbugalum bàmmeel. Loolu beneen la. Ba ca tegee mooy yan laaya ja nekk ci al an'am, innama yastajibu ca robo ja mujj ja, walaw tara idi zalimuuna fi gamarati al mawt wal malaikatu basitu aydihim axriju anfusakum al yawma tujzawna adaba al hun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Suñ borom ne nit ki bu ñuy faa nit fii moom waxut ak kenn, ñëpp la waxal moom. Képp koo xam ne ab tooñkat nga, tooñkatu bi Yàlla nga, mooy def katu bàkkaar rek, képp ko def bàkkaar bu la Yàlla jéggal wala nga tooñ Yàlla wala tooñ mi def maam bàkkaar rek, def katu bàkkaar yi nga xam ne suñu borom jéggal leen ñu war a texee di bu ñuy faatu fi xamaratil mawt wal malaikatu basitu aydihim, malaka yi tiim leen tallal seeni laaf di leen ko dóor naan leen axriju anfusakum, ruugi anfusakum yaani arwaaxakum, seen ruugi na génn. Lan la ci suñu borom teg? Al yawma tujzawna adabal huun, bisub tey bii suñu borom dana leen fay mbugalu toroxtaange. Kon bisub tey bii li tàmbali bisub tey boobu, nit ki buy faatu ci bis bi muy faatu, bu fekkee texewut Yàlla buñ ci Yàlla boole, bu fekkee texewut ci bis boobu, ci même bis boobu ca lay tàmbale di doj ab mbugal ba keroog saa di taxaw. Yàllaa ko wax al yawma tujzawna, lii xam kañ lay xew? Jamono joo tëddee sa ci sablal di bëgg a faatu. Al yawma tujzawna adabal huun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Lii lu ko gën a leer ndax am na Cheikh Ahmed, am na laaya jum la laajoon, am na laaya jum la laaj ci Yaasin, moom waa ji, moom Cheikh Baye, sama waa ji, sama sëriñ, maa ngi koy ziyaara. Am na laaya jum la laaj bi ngeen di def live, daf na la ubbil suuratu Yaasin, waaw wala déet? Mu ne la ubbil suuratu Yaasin nga xool ci version bi suñu borom wax ne qaalu yaa waylana man ba'athana min marqadina hada ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Mu ne la diglu ni mu ko firee, xam nga lu mu wax? Dafa wax ni suñu borom bi tabaraka wa taala nee na gaañe bu ñu dekkee yowmal xiyaam dañuy wax ne man ba'athana min marqadina, kan moo ñu dekkil fi suñu yandoorukaay bi? Cheikh Baye Niass daan ne gannaaw fi ñu yandoorukaay bi la wax, kon ñii gannaaw ñii dañ doon nelaw, kon mbugalum bàmmeel fan la nekk? Loolu moo firi laaya ji, wallahi alazim laaya ji firiwul loolu. Te suñu borom nee na wa man azlam mimman iftara ala Allahi kadiban aw kadaba bi ayatihi, mooy dafa duural borom bi tabaraka wa taala, da ko waxul lu mu waxul. Suñu borom bi tabaraka wa taala laaya jooju mufassiruna yëpp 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 ci xeet bi yëpp yëpp dëppoo nañ ci laaya ji li muy tekki. Ñaari kii li muy tekki mooy ñoom dañoo nekkoon ci mbugal ma ñu nekkoon bi ñu dekkee ba jàkkaaroog sawara. Xam nga nag bàmmeel boo ci nekkee dekki jàkkaaroog sawara, gis yoo xam ne mosoo koo xam, mosoo koo foogee, nu ko suñu borom di wax fa ida jaat taamatul kubra, ah yaa yéefa bi yaa laytani kuntu turaba, nga xam ne da ngay jàkkaaroog moom rek daal di tiit, ni ko suñu borom wa uslifat jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, halim tala safara tàmbali di biddiku, nga di jàkkaaroog moom nii, kalla innaha lada nazaatun lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa awaa inna al insana xuliqa aluha. Buñ jàkkaaroog moom buy fi tar, buñ comparé mbugal bañ daan daj ci bàmmeel, dañuy xam ne kon ndekete ñoom lañ dajoon dajuñu dara, dañuy jàpp ne kon ñun lañ doon daj ay nelaw la. Loolu moo tax ñu ne min marqadina, loolu képp la de, waaye firiwul mukk na ñoom dañ doon nelaw. Beneen bi mooy Yonent bi alayhi salaam dañoo jàngal, xam nga Cheikh Baye gëm na xadis du Qur'aan yi, donte moom nag digg moom problème am xadis moom daa xaw a doy waar, moo gën a yéeme moom Cheikh Baye. Beneen bi mooy Yonent bi dañoo jàngal, xamal ñu ne nit ñi bu saa taxawee, bu àdduna di tukki, diggante bi àdduna di tukki ba bi nit ñi dekkiwaat, ab diggante la boo xam ne am na ñu ne 40 at, am na ñu ne 50 at, am na ñu ne 50 40 at, ala kulli ak wuute am na ci, waaye daal moom ab diggante bu diir dana fa dox. Diggante boobu nit ñëpp danañ fa nelaw, ndax diggante boo xam ne li waroon a mbugal doomu aadama yi faatu na. Kon alquran saxal na mbugalum bàmmeel, aaya bu suñ borom di dàqee mbugalum bàmmeel amul ci àdduna. Am na beneen dof bu ma dégg mu naan suñ borom nee na wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makinin, ba fa laaya ja yem.
Léegi
Summa innakum ba'da dhalika la mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum
li ma la bëgg a bàyyiloo xel mooy yow en tant que borom xam-xam di défendre l'islam, di góorgóorlu nag, macha Allah, xale 23 ans di wax xam-xam, loolu dafa rëy. Yal na Yàlla barkeel te yokkal la leeru xam-xam ak njëriñam. Léegi yow mbiru Cheikh Baye mën nga cee teg baaraam continuer ci.
Cheikh Ahmadou doo borom xam-xam ngir jëmmi suñu borom rek.
Waaye mbiru Aïda Diallo moom da nga ciy noppi, mbiru Baye Fall da nga ciy noppi. Foofu ñàkk a màndu gisoo ko ci.
Wallahi azim du ñàkk mbaanu.
Wallahi alazim du ñàkk a Tontu naa leer, nee naa la képp koo xam ne après sax dinaa ci ñëwaat defal la ci beneen faram fàcce boo xam ne bokk te ma la ci defaloon sànq.
Ok, kon baax na, continuer, loolu rek laa doon laajte. Continuer, loolu rek laa doon laajte.
Léegi Cheikh Baye waxaat ni Cheikh Baye yemul ci loolu. Xam naa waxtaan bi nag objectif bi moo nekkoon Mbacke Sakho, mais xam naa ni comme yow borom sañ-sañ nga, bu la neexee am na solo.
Non, dinañ ñëw ci dinañ ñëw ci ñoom, bul yàkkamti ñooñu, dinañ ñëw fépp, dinañ ñëw ci Mbacke Sakho li nga bëgg a wax yëpp di nga ko wax.
Léegi Cheikh Baye waxaat ne amul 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 benn problème. Léegi Cheikh Ahmed, Cheikh Baye ne la kon laaya jooju min marqadina moom firiwul. Xam nga laaya ji ci ñen ñoo ko daan wax? Mansour Kayaali, Adnan Ibrahima, ay bandi yu yées yoo xamul fu ñuy taxaw. Ñoom ñu jël alquran di ko firee seenam xel, di wax ne léegi faaw ñu firi ko ci sam xel, daal di weddi mbugulum bàmmeel. Kon alquran ba alquran daj laaya juy dàq mbugulum bàmmeel amul.
Mais kañ nga am éligibilité ci l'islam pour xool jullit tuddee ko bandi?
Bu fekkee ni kooku daa dajji lislaam, xam nga ki dajji am masala ak ki dajji lislaam du bokkul. Bu fekkee daa dajji lislaam, kooku sharia moo ñu ko may.
Mais moo ki bàyyi julli sore wante wuñ Baye Fall di julli te Baye Fall nanguwoo cee wax.
Maanaam kooku sharia moo ñu ko may. Bu fekkee daa dagg
Waaye keneen nga ne bandi la, Baye Fall yi toog Sénégal bokk ak yow yoonu murid duñ julli, moom da nga cee noppi, mais ñëlee bandi leen, mais on neen honnête tamit, ñu waxal Yàlla te Yàlla tax, wala ñu wax ngir naa fekk lu bon lu bon la ci ku mën a daw.
maanaam Mais Cheikh Ahmed
Bàyyi lu baax, bàyyi lu baax la, mais munoo jéggi say mbokki bopp noppi ci, mun a wax ci Cheikh Baye, mun a wax ci Mbacke Sakho, mun a tuddee yeneen ñaari nit bandi, mais kañ nga am éligibilité ci l'islam jul sa moroomi jullit tuddee ko bandi?
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed.
Neel masala bii d'accorduma, lii baaxul, mais amoo droit tuddee nit bandi.
Sëñ Ahmed, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, ki ma tuddee bandi xam nga ko, Mansour Kayaali xam nga ko.
Gëmuma ni am nga droit tuddee benn jullit bandi, man loolu laa gëmul. Man tor xëyaa léeg Ibnu Tuuxiya ñëpp a ci yem.
Alors léegi
Amoo droit tuddee sa moroomu jullit bandi, man lii mooy suma problème. Neel masala mi d'accorduma, lam wax ànduma, mais amoo droit dem ci personnage nit ki ne bandi la, charia may la loolu.
Alors léegi ñu jàll. Waaw, baaxul. Waaw, d'accord, ndax suñu borom nee na wa jaadilhum billati hiya ahsan. Naam. Léegi mu ne la ma ni la ma teg la ci ne alquran ba alquran jeex, laaya juy dàq mbugulum bàmmeel amu ci. Te alquran ba alquran jeex indi naa la ñetti laaya. Suñ borom nee na ñii dañoo fàttali dem sawara, waxaat ne fii nit ki buy sukuraat, bis bi muy sukuraat la ko malaaka yi di wax ne ko yow mii bisu tey bii ngay daj mbugal ba keroog saa di taxaw, al yawma tujzawna azabal huun. Xam nga lii moom leer na. Suñ borom ni mu ko waxee ci mbugalum bàmmeel, noonu la ko waxaatee nit ki bu faatoo noonu lay dundee. Al wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Kon nit ki ni muy dundee ak texee di noonu lay dundee da ci des. Loolu leer na. Ñaareel bi moom mu ne la, moom Cheikh Baye mu ne la ci Ahmed, déglul de, moom moo la wax, mu ne la ci Ahmed xadis yi, xadis moom mooy wax. Cheikh Baye nag sunu mag la, warmal nañ ko lool, te it lam liggéeyal tasawuf Yàlla ko ci Yàlla fay. Dañoo jàpp ne fii daa dugg ci ay kii. Léegi mu ne la tas, mu ne la xadis bu ñëwee ci xadis, xam nga mbugal yi xadis yi wax ci mbugalum bàmmeel, si Ahmed, mat na 300 xadis. Maanaam xadis yi ci wax yoon yi mu jaar mat na 300, asaanid yi mu jaar mat na 300. Loolu moo tax Ibn Kathir day wax ne dañ ca itti, maanaam ni alxuraan nekkee mutawaatir noonu la ahadis ñooy ci mbugal bàmmeel nekkee mutawaatir. Mu ne la waaw, xadis bu nekk mënees naa xam kañ la ko Yonent bi sana wax. Loolu du lu wér, loolu bokkut ci ilmul xadis. Ndax dana la yow Cheikh Ahmed, Cheikh Baye dana la Cheikh Ahmed ci taarixul xadis, buñ xoolee ci taarixu ilmul xadis, xadis bu nekk mënees naa xam kañ la ko Yonent bi alayhi salaam wax ak la moo tax mu wax ko. Wallahi alazim, maa ngi waat ci aji fenq asamaan ak suuf, loolu du lu wér. Te xam naa ne neexoon na nag mu fekk jotaay bii ma laaj ko loolu yi, loolu du wax ju wér.